Léegi lii mbaaxu kan la?
Xar mi mu reyoon noonu.
Ah, ok.
Mu jël paak yi, jël mbaax yi gàll ci kawam.
Naan ko ki nga xamante ne mooy Xabaan Fall, Matar Fall nag moo nekkoon frère am boobu.
Moom rakkam la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay.
Li nga xamante ni moo xew ba li am am, mu mel ni rek bàyyi woon na fi ay njaboot.
Ñaan Yàlla ku ci mën a jàppale rek ba am fu ñu dëkk, parce que appartement bi yëpp la sagage.
Téléspectateur u Mahmoud TV, ñu fas yéene dem si kër gi nga xamante ni fa la ñu dëkkoon, moom mi nga xamante ni mooy aji dem ji ak kii nga xamante ni moom moo di soxnam.
Fii la daanu.
Ah, fii lañ dëkkoon.
Action bi fii la amee. Boo xool image yi danga ko gis naan jërëjëf sëñ Tuubaa. Fii photo la woon, sëñ Mountakha moo ko toj.
Moo léegi, ah, photo bi da yaakaar photo Sonko la. Non, Sénégal.
Waaw, na moo ko yóbbu hôpital na ba fee yaamee dañoo woo police, woo kii gendarme, kii ambulance. Après ba mu yéexee si laa ko ne dawal woo xaritam bi moo ko ñëw woo si xaritam bi ko yóbbu hôpital.
Laal rek ma ne am ku ma Ñu jàppale ma teg ko fii.
Ah, boo ko laal. Ndeysaan.
Directement dalal jàmm.
Oh.
Muy wax.
Salaamaaleykum internet yi Buzz Actu 221, suñu média 24 ak Mahmoud TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen dalal, di wax ni tey ñu ngi tabaski bi. Am na ay événement yi nga xam ne moo fi xewoon wala ay fait yoo xamante ni yu daw yaram yoo xamante ni xewoon, ñëw dégtal leen li nga xamante ni moo fi xew wala histoire origine bi, parce que dégg nañu ay version yu bëri yoo xamante ni am na média yi ak réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci wax sa xalaat. Te nag lépp lu am, buñ demee ba xam suuf yi fu mu gën a baaxee, jox leen information bi ci gën. Tey nag ñu ngi dalal soxna si ki nga xamante ni moo fi jógee ko, ñu naan ko ki nga xamante ni mooy Xabaan Fall. Matar Fall nag moo nekkoon frère am boobu. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ak jàmm. Ah, ñu ngi lay masaw bu baax a baax ci li fi xew. Ñëpp gis nañ ko ak ni mu demee. Mu nekk lu métti loo xamante ni mën naa ne képp kuy jullit bu ko gisee sa yaram dina ci daw. Mais nag ñu ngi la ci masawaat baax, di ñaan Yàlla ki fi jóge, Yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko àjjanay firdaws. Ñu ñaanal ko ndax ki dem moom dem na ba pare. Xanaa dañ leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ ak njaboot gi mu fi bàyyi yëpp. Mu mel ni rek am na naka ak tiis boo xam te ne moo la wuy si ci li nga xam te ne moo fi xewoon, ni sa borom kër bi nga xam te ne dafay jógee ko jote woon ak ki nga xamante ni mooy frère am boobu noonu. Lan nga ñu mën a gën a leeralal ci li fi xewoon balaa ñuy gën a xam li nga xamante ne mooy situation bi jamono ji?
Moom rakkam la, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski. Léegi nag ba mu ñëwee tabaski bi, xam naa maanaam doo comprendre sax, parce que werantewuñu te xuloowuñu, ndax dafa fekkoon mag ji muy nelaw. Waaw, dafa fekkoon mu tëdd. Après si la yéeg noonu, fekk ñun ñuy préparé di defar affaire yi, lakk bi daal. Mag sama borom kër ne day tëdd tuuti dallu. Si instant boobu daal la action yi commencé, mais werantewuñu dara, jotu faa xew affaire yi werante wala yooyu.
Waaw, mu mel ni rek dara jotu faa xew. Loolu am fi mu nekk lu doy waar, parce que dégg nañu version yu bari que ni ah moom nee nañu dafa joteeg frère bi ci wàllum Ousmane Sonko. Ñi ne tey sax information ñu jot ànduloon ak xelam. Ñu naan Matar Fall, ñu ne ànduloon ak xelam. Loolu mun nga ñu ci indil ay leeral?
Non, moom dëgg Yàlla xamee moo ko ànd ñàkk a ànd xelam. Peut-être dafa am yu mu jëfandikoo rek. Ñàkk xel moom xaw moom loolu la, peut-être dafa am lu mu jël rek.
Waaw, mun nañoo wax ni comme niñ ko waxee woon rek, ni ko Sénégalais yu bëri waxee ne ànduloon ak xelam, kon mun nañoo wax ni dafa am lu mu jëfandikoo ba tax loolu noonu mu def tey mu def ko. Mu nekk loo xam ni tamit lu ñaaw la, waaye comme ki dem moom dem na ba pare rek, ah, nañ ko ñaanal Yàlla suñu borom rek. Li nga xamante ni moo xew ba li am am, mu mel ni rek bàyyi woon na fi ay njaboot, xale yim fi bàyyi, naka ngay dundee ñoom jamono ji?
Métti rek. Xam nga moom sama borom kër moom wax dëgg Yàlla daw rek la xam ngir njabootam. Waaw, daw naa daw ba Luy fekk ko ci, mais moom njaboot rek la xam ak téye ko, daw rek la doon def, daw ngir njaboot. Ñu ñaan Yàlla ku ci mën a jàppale rek ñu am fu ñu dëkk, parce que appartement bi yëpp la sagage.
Téléspectateur u Mahmoud TV, ñu fas yéene dem si kër gi nga xamante ni fa la ñu dëkkoon, moom mi nga xamante ni mooy aji dem ji ak kii nga xamante ni moom moo di soxnam. Jamono bii xaritu jëkkëram moo ko héberger si biir këram, muy ñaan bépp bonne volonté mu mën koo dimbale. Waaye balaa loolu dañuy ànd ak yéen ñi dem visiter kër gi, ana yan anam la ñu koy fekkee.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore.
Fii la daanu.
D'accord. Fii.
Deuxième verre bee la.
Léegi yow da nga am vidéo yooyu?
Nan la.
Ah, fii lañ dëkkoon.
Station bi fii la amee.
Soxna, est-ce que fii du jar nga takk micro wax?
Fii gars yi noo dajji fii rek.
Waaw, benn micro. Non, non, yaakaar naa mën nga ko wax noonu, téléphone bi dina ko jël mu leer. Al ma sa téléphone, ma téye laa leer nga wax.
Xoolal fii, fii la ko jamee, xoolal.
Fii la ko jamee.
Booy bi, xoolal fii la doon nekk. Xoolal. Kii yim ràngoo noonu mbaax yi. Moo nekk nii. Xoolal, booy bi fii la wàcce.
Léegi lii mbaaxu kan la?
Xar mi mu reyoon noonu.
Ah, ok.
Mu jël paak yi, jël mbaax yi gàll ci kawam. Fii la jaaree dem.
Moo tax deret ji taq fii.
Fii la jaaree dem. Gis nga yëpp moo ko toj.
Lii yëpp moo ko toj.
Waaw, li taxoon nag gars yi naan Sonko. Xoolal photo bi. Photo bii la jëloon. Boo xool image yi da nga ko gis. Naan jërëjëf sëñ Tuubaa. Lii photo la woon sëñ Mountakha moo ko toj. Moo ko toj.
Moo léegi, ah, photo bi la gars yi yaakaar photo Sonko la. Non, Sénégalais. Oh, sëñ Mountakha.
Bi mu taxawee da doon wax jërëjëf sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Laa ilaaha illallah.
Ah, ok.
Sonko, Sonko. Léegi yooyu mu wax yëpp nag ci leen baax.
Waaw, Sénégalais yi jum nañ ko. Xoolal.
Télé bi da koo wékki dóor,
da koo wékki dóor suuf ba pare sànni ko.
Moom moo tax.
Ki ñu rey, ah? Ki rey. Ah, da ngaa rey ba pare yàqu fii.
Gis nga bi mu ko fii la ko rey.
Fii la ko jamee.
Mu xëcc ko génne ko, mu yóbbu ko hôpital. Moom xoolal, mu tëj fii, bi mu tëjee fii. Lii taabal la woon, taabal. Taabal bi la jël, bi mu tëjee bunt bi nii, nii. Dafa tëj bunt bi, bi mu tëjee bunt bi.
Waaw.
Jël taabal bi sës ko nii.
Waaw.
Kenn Déedéet, kenn mënul dugg.
Kenn mënul dugg.
Taabal bi la jël sës ko. Taabal bi la jël sës ko. Gaz bi
moo ko yoroon.
Booy bi dajee fii.
Waaw.
Xeer yi commencé. Peel bi dañ ko koo dóor mu
Dañ ko ko dóor moom mi rey kii.
Booy bi mu dajee fii, xeer yi commencé ak xeer yi am yi nekk ci kaw terrasse bi. Waaw. Xeer. Mu dem tëb.
Fii may waañ bi.
Lii lépp moo ko.
Oh. Ndeysaan.
Mbaa du yii ci deret ji la bokk.
Lépp. Lépp yow ndax fii da ngaa ci waaye deret bi escalier bi ñu doon jaar, deret bi ñu nekk sama téléphone boo ko wanee nga ci.
Ah, kon instant deret ji dafa wàññeeku fii.
Waaw, est-ce que la yaay?
Xoolal.
Deret ji kay des na.
Ay windi deret la.
Après ñu yónnee ma ko dégg.
Jox ma si numéro yow après ma.
Jëlal. 78.
Waaw, moom it am enregistré ma ko dugalal numéro bi. Am enregistré ko, enregistré ko.
Waaw, xaaral ma pare.
Foofu moom jotu fee dugg sax.
Waaw, fii mais fii may néeg bi, ah.
Waaw, mais fii jotu fee dugg. Fii ñun noo ko def nii rek, bi ñu ci yàkkamtee di am bagage yu ñu set.
D'accord.
Ah waaw, loolu da ngay xaw a kii. Nekk ci pression.
Ndeysaan.
Fii la fi yàq, fii. Matériel bi newul fii la yàq.
Oh, photo bi nga ñëw.
Aduna heli.
Waaw, photo bi waaw, moom la.
Boli jali. So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna ko.
Fay lampe néeg bi, fay lampe néeg bi ma xool. C'est bon.
Ndeysaan, fii mooy néeg bi nga xamante ni moo doon seen néeg. Mu nekk situation boo xamante ni métti woon na trop. Jour Tabaski ñu bëri di dund mbégte li nga xamante ni ganale si leen. Tey moom mi nga xamante ni moom mooy soxna si nekk na si ay situation yu métti lool. Doomam mi nekk ñoo xamante ni daanaka si ay ndaw leen.
Jël xeer sànni booy fii, nga xam ne fii kenn du fi nekk. Nii la nit ñi ne woon fees dell ak ne, mais espace bi kenn nekku fi ndax xeer la doon jël di sànni.
Ah, da doon sànni xeer moom.
Xeer yi la doon for ak weer yi. Di ko sànni nit ñi nii.
Pour ñu jógee fii.
Pour ñu jóge fii, téye ñaari paaka yi nii. Fii ñaari loxoom bi ñaari paaka la fi téye, fii ñaari paaka. Bu ñu waxee ni muy sànni ñi xeer yi moo waral lii.
Fii la tëbee fii, wala fii la jàpp.
Non, bii la jàpp, bii la jàpp.
Waaw, fii nii daa teg tànk bi, daa teg loxo yi nii.
Waaw.
Jàpp fii. Xandaalu ci suuf.
Ndaare aduna koye funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni.
Fii gaa yi doon sànni.
Fii kay moom, fii Suuf sax xaw ma, suuf xaw ma. Wala vinaigre, lii moo la wane kii moo ko tey. Vinaigre la jël di géeru noonu nii, di ko géeru. Di ko géeru. Xam nga luy géeru mooy affaire vinaigre bi.
Photo yi, photo soxna si la. Ndeysaan.
Waa ji fee ko dóor bi.
Oh.
Waaw, waa ji loolu yëpp maa ko dóor ak affaire yi.
Waaw, daw naa daw ba li fekk ko ci, mais moom njaboot rek la xam ak téye ko, daw rek la doon def, daw ngir njaboot. Ñu ñaan Yàlla ku si mën a jàppale rek ba am fu ñu dëkk, parce que appartement bi yëpp la sagage te yor xale yu ndaw ñu ngi jàng, mooy loolu. Ma si mën a jàppale rek te Yàlla rek a tax. Affaire bi ñëpp ko gisoon doon daal, niñ ko gisee noonu la demee.
Mën nañoo xam ci lan la doon yëngu, ci lu mu doon liggéey ba Yàlla def mu jóge fi tey?
Waaw, moom transporteur la woon.
Ñaata bant la fi bàyyi?
Ñeent.
Ñeenti bant. Xale yi mën nañoo xayma ci ñaata at lay toll?
Waaw, kenn ki mu ngi am 21 ans, kenn ki am na 16 ans, kenn ki mu ngi am 11 ans, kenn ki 9 ans la.
Kenn ki 11 ans, kenn ki 9 ans, 16 ans.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo, kon ay xale yu ndaw lañu. Ñooñu mën nañoo wax ni tollaguñu fenn, ñu ngi seen buntu àdduna. Kon dañuy lancer alerte ñi nga xamante ne rek ñooy autorité yi, ku ci mën a jàppale kii nga jàppale ko. Bu ñu dellusiwaatee tuuti rek, est-ce que mus nañoo toog tuuti rek benn instant nga yëg ni mës na joteeg frère am wala même avant lii?
Non, non, moom macha Allah da koo bëgg moom, frère am boobu ñoom da koo bëgg moom, macha Allah. Musul joteeg moom si dara.
Musul joteeg moom te?
Musul joteeg moom si dara. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski kër ga. Chaque année da koy woo mu ñëw tabaski kër ga.
D'accord, mbir yi mu ngi ci loxo yoon.
Waaw, mu ngi ci
Jot nañu information.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne, haa gore.
Ni sax muy retour de parquet. Famille bi ñëpp ku nekk jaaxle na. Ki rek ñu dem ci li nga xamante ni mooy njaboot gi. Njaboot gi bàyyi na fi ay njaboot bi nga yi nga xamante ni.
Juróom la, juróom.
Juróom, juróom la. Kon ñu rek feewaat njaboot gi juróom la. Ñu ko déggandoo, ki nga xamante ni mooy Xaban Fall bàyyi na fi juróomi bant yoo xamante ni daf ko bàyyee ki nga xamante ni mooy soxnaam. Mais dañoo jotoon information que ni kër ga mu nekkoon wala fi fee yi amoon foofu, moom ba mu fa nekkee daf ko luwe woon. Moom mën nañ ci am lu leer.
Waaw, da ko luwe woon.
Mbaa amu ci ay problème location wala yooyu noonu ak ci am?
Ok, amoon na ko.
Waaw, bëgg nañ nga leeral ñu bu baax ci yooyu noonu, ñu ñoo lay seetaan.
Waaw, kër gi mu nekkoon da ko luwe woon.
Nekkoon si jafe-jafe yu metti, ñu koy daw rek, Yàlla fekk ko si nii.
D'accord. Jamono ji nag ñu ñëw fekk la nga toog fii, mën naa ne comme ni nga ko waxee, fii kër xaritam la. Problème yi waral nga toog fii, bëgg nañoo gën a am leeral, parce que comme kër gi nekkatu fa, lu waral ngeen jóge foofu ñëw fii pour ñu gën ci am information yu gën a leer?
Waaw, kër ga dafa yàqu, da koo saccagé, bagage yi lépp daanaka da koo yàq. Waaw, kenn mënu fa nekk ak fee yi fa nekk, xale yi seen image daf fay des. Loolu moo tax mënatuñu faa dëkk. Après ba muy dem dafa dénkaane xaritam bi. Waaw, na moo ko yóbbu hôpital. Na ba fee yaamee dañoo woo police, woo kii gendarme, kii ambulance. Après ba mu yéexee si laa ko ne dawal woo xaritam bi ne moo ko ñëw woo si xaritam bi ko yóbbu hôpital.
Encore ñëw ñëw naan bu ko laal, bu ko laal rek, ma ne am ku ma Ñu jàppale ma teg Directement Dalal Jàmm.
Ah, boo ko laal. Ndeysaan. Oh.
Muy wax ak man sama tànk yi. Et puis avant muy kii mu ne doom bi bàyyi naa la seen papa Omar Ndiaye.
Oh.
Mu répété waat.
Parce que boo xam ne ni y a quelque chose.
Mais man gaw mu ne woon booba day dee.
Ndeysaan.
Serigne Touba. Ma ne ko wax baal li ngay wax waaye mu ne ma Omar damay dee. Ma ne ko déedéet.
Oh.
Fii dafa garaaw. Ndax booba tànk yi man moo ëpp jam-jam.
Ah.
Ñaar rek a ci.
D'accord. Mais ba ngeen demee hôpital, gars yi est-ce que am nañ si benn taxawaay?
Gars yi jël nañ ko. Damaa egg rek wàcce ko oto bi rek dem woo médecin. Médecin bi mu ñëwee. Six, lu mat six personnes a daw ñëw.
Ndeysaan.
Biñ ko àkkee oto Kër Massar yooyu nekk.
D'accord.
Biñ ko àkkee dañ koo jël taxawu ko.
Ndeysaan.
Foofu koy taxawu ko moom hôpital, dugal ko urgence. Ba jënd ordonnance. Ñu commencé di ko faj. Faj nañ ko koy ba tëral ko ci lal bi, monteel ko kii. Waaye Yàlla moo dikk ak booba deret ji sotteeku.
Deret bu mu ñàkk moo bari. Mën nañoo xam ci ñaata at ngeen commencé sëy ci, ñaata at ngeen commencé sëy yaag sang bi?
Waaw, yàgg na, am na léegi presque 20 ans.
20 ans de mariage.
Waaw.
D'accord, 20 ans de mariage mu nekk lu daw yaram, loolu moo xew fii. Léegi ban message ngay lancé bonne volonté yi nekk ci réew mi, état bi, maanaam ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi rek, message boo koy lancé ban lay doon?
Waaw, maa ngi lancé autorité yi, comme niñ ko gisee rek, affaire yi moom wax sax mënu ma ko ndax diis na ci man lool, mais liñ ci mën a jàpp rek ñu jàpp si rek te Yàlla rek a tax, lépp wekk na suñ loxo suñu borom. Yàlla jàppale ñu, jàppale njaboot bi, am fu leen dugal su ñu nekk si seen stabilité daal, parce que ñu ngi doon jàng.
Am na solo. Mën nga ñu fàttali tur bi?
Man Ñima laa tudd.
Ñima?
Ñima Badji.
Ñima Badji. Maanaam soxna si nga xamante ni moom mooy Ñima Badji, di soxna ki nga xamante ni mooy Xaban Fall, mooy ki frère am jamate woon jouru Tabaski bi, gën gis li nga xamante ne moo ko xew ba mu mujjee génn àdduna. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana firdaws. Waaye ñu ngi leen di woo yéen autorité yi, dalee ko ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak képp koo xamante ni autorité étatique nga wala fépp koo mënta nekk ci àdduna bi di bonne volonté, nga mën a ñëw dimbale kii ci li nga xamante ni mooy njaboot gi, moo xam moyen boo mënta am nga jàppale ko. Numéro yi ngeen gis ci suufu écran bi. Assistance psychologique pour xale yi dañ koy soxla, parce que xale kat dafa nekk loo xam ne lu koy terroriser, lu koy traumatiser day yomb torop ci lu mel nii. Mag sax àttanu ko, ndax gis ngeen ko état bi mu nekk, waxuma la xale boo xamante ne amagul sax 18 ans, ndax dégg ngeen ko njaboot bi ki si gën a nekk mag ab 16 ans rek la am, kon kooku xale bu ndaw la, demagul fenn. Kon assistance boobu dinañ ko soxla ci xale yi. Bu ñu mënee jël tamit xale yi en charge, orienté leen, teg leen ci yoon bu baax, teg leen dans les bonnes conditions, dina nekk loo xam dina baax. Am na numéro yi nga xam te ni moom moo nekk nii ci suuf écran bi. Numéro yooyu nag bu ngeen ci wootee dinañ leen gën a orienté, lépp lu ngeen ci bëgg a def ngeen def ko. Dañ koy bàyyi tamit mu wax numéro yi nga xamante ni daal jàpp nañu boo ko ci waxee nit ñi dinañ ci mën a bàyyi xel bu baax, mën see def li ñu mën a def incha Allah.
77 166 02 75. Benn bi 77 445 84 70.
Waaw, ñu ko déggandoo, comme numéro yooyu la joxe ci li nga xamante ni mooy lépp lu ci waay mën koo jàppale. Ñu ngi leen di woo, di leen woowaat, di leen ko ñaan, di woo président Diomaye, Ndax yaakaar naa ne lii bu ci nguur gi tegee loxo rek, incha Allah lépp luñ ci bëgg dinañ ko am. Ak képp koo xam ne autorité nga, moo xam ngay ministre, moo xam ngay honorable, moo xam ngay député, fépp foo mënta nekk, ñu ngi lay woo. Di woo nag président assemblée Ousmane Sonko, parce que ñëpp la ñuy woo, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni sénégalais nga, loo ci mën a jàppale, sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa fukki dërëm, loo ci def rek, incha Allah numéro Wave yi boo ci jotee di nga ci mën a def li ci bëgg a def. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf.
E dow golle bonde enɗam boni.